Bismillah da yunaayr 2 fan ci weeru biir yi, 12 jumaadal aaxar 1443 hijriya, 15 janvier 2022 miladiya. Gaaw 12 fan ci weeru maamu koor atum 1443 atum gàddaay gi, 15 ci weeru janvier atum 2022. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 6h17, jant mi ngi génn 7h35, tisbaar ñu ngi koy julli 13h42, takkusaan ñu ngi koy julli 16h42, timis ñu ngi koy julli 18h56, gee ñu ngi koy julli 20h11. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah, asalaamaaleykum. Tey la gaawu 12 fan ci weeru maamu koor, dëppook 2 fan ci weeru biir yi, atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 15 fan ci weeru saawiye atum 2022. 12 fan ci weeru maamu koor dafa bokk ci limi fàtt yi. Kon tey ci gaawu bi rafetut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.